Def nii, président de la République moo ñu ko sant, ndax Haut Conseil du dialogue social mi ngi def liggéeyam, jébal ko rapport. Rapport bi dafa nekk ci décret bi nga xam ne moo tënk Haut Conseil. Bi nga ko joxee, mu ne léegi dama bëgg ngeen defal ma benn plan national de renforcement du dialogue social. Léegi xam nga loolu, maanaam li ñuy def dañ ci boole réew mi yëpp. Donc yaakaar naa ni bu si gisul woon utilité, du ko doxalee noonu. Mu sant ma ko nag ak monsieur le ministre du travail. Wax dëgg, ñu liggéey ko, administration du travail yëpp jàpp si ndigalu ministre bi, ba ñu am suñu plan. Bi ñu amee plan bi, 8 fan ci mois weeru septembre, mu ne dañu bëgg ngeen vulgariser ko, maanaam ngeen wër Sénégal yëpp, ñëw expliquer ñi nga xam ne ñoom la dialogue social soxal ak ñi nga xam ne ci société bi da nga leen di identifier comme des acteurs majeurs, ngeen jébbal leen plan bi. Loolu lañ tàmbale fii Thiès, ñëw Thiès nag, parce que fii syndicat ku ko wax Sénégal munoo tëb Thiès. Dafa nekk benn ville boo xam ne dafa central, ndax secrétaire généraux yu mag yëpp ci syndicat fii la ñu fekkee baax, macha Allah. Ñu fi faatu, yal na leen Yàlla yërëm. Waaye bi ñu jógee ci loolu, ñu ñëw nag ci secteur yi. Thiès, secteur yi fi nekk dafa bëri, waaye gis ngeen artisanat bi, gis ngeen mine yi, te mine yi dafa nekk loo xam ne dafa nekk ñun ci suñu kii boo xam ne dafa nekk suñu plan d'action. Secteur extractif yooyu yëpp mu nekk fi. Ñu gis ne wàllu liggéey bu dee loolu rek, cheminot yaa ngi fi Thiès, naruñu ko romb di dem feneen te duñu jëkkee fii. Ñuy sant nag inspecteur bi, parce que moom dafa jël loxoom teg ci liggéey bi, jàppale administration au conseil, ba tey entreprise yëpp ñu wuy suñu. Donc dinañ toog 2 fan, bu ñu fi jógee dem Diourbel, bu ñu fi jógee dem Fatick, après ñu jël beneen axe, axe sud bi noonu ba wër Sénégal bu mu jeex. Léegi wàllu liggéeykat yi, waa transporteurs yi, ñun maanaam wax dëgg askan bi dañoo gis ne dañ ci loru, ndax ñi na doon xëy demuñu liggéey, xale yi na doon jàngi demuñu. Man dama jot ay message ñi nga xam ne ay malade ñu nar a dem hôpital fajuñu, problème bi mu métti torop. Ñu gis ne mënuñoo toog te duñ ci wax. Ñu woo syndicat yi, woo ministre bi, fexe ñu tase, ndax premier tase bi antuwul woon. Ah, sant Yàlla bi ñu xamee ni lépp ci waxtaan la xëj. Ma ciy sant góor a xuma ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi. Moo di Giro, secrétaire général CNTS, mu jàpp ci. Bayla Sow nga xam ne sax nekkul Sénégal, ci beneen réew la nekk, mu jàpp ci, muy ITF, ndax moom moo nekk ITF, yore benn syndicat boo xam ne liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci transport dans l'Afrique francophone, muy Bayla Sow. Fii la nekkoon, après mu nekk léegi Abidjan. Mais ñu jàpp ci ba toogaay am. Bi toogaay bi amee tamit, li ci topp yëpp gis nañ ko. Ñu dem xayma protocole bi, am kuréel bu ministre bi teg, jiite ko moom ak yenn ay naataangoom, au conseil bokk ci, pour ñu mën a poursuivre la réflexion, xool naka la seen revendication yi yëpp épuisé. Mais président de la République da ci jàpp, ndax décret ci boppam la jël pour fixer les points pour contrôle corridor yi. Mu jëlaat encore jox ndigal ministre yi ñu jël benn arrêté boobu yëpp, ñoom tamit ñu tënk ko, signé ko ci saasi, ba syndicat yi am lu ñu téye pour mën a dem waxtaan ak seeni ñooñ. Parce que syndicat léegi ñoom nañ lay wax sax naan doo revendiquer lépp nga am lépp ci saasi. Donc ñoom am nañ léegi beneen posture. Donc ñoom dañuy jël, après ñu dàqewaat li ci des. Waaye sant Yàlla bu ñu comprendre loolu, parce que aussi dem ba jeex ba nga perte ci toute la ligne, loolu dara jar ko fi.